Mbokk yi nga xam ne yéenay topp seen site internet bi nga xam ne si nii moom mooy Khidma TV, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak site bu mag bi nga xam ne moom mooy Khidma TV, waaye itam ci émission bu mag bi Tey la Xidma. Te nag ñoo ngi fi nga xam ne si nii moom mooy Mbëbëreen. Mbëbëreen nag, boo ko déggee, dëkk la boo xam ne si nii mi ngi ci biir sancaan yi nga xam ne si nii ñoom ñoo nekkee Daaru Salaam, digganteem ak Mbàkke toll ci lu tolloog 5 ba 4 kilomètres. Te nag ñu ñëwoon seet si fi benn jëwriñ boo xam ne si nii ci bërëb bi ñu nekk nii fi lay jógee di ñëw fi nga xam ne si nii moom mooy Khidma TV ci liggéey bu sell boobu noonu. Te nag équipe bu Tey la Xidma ñëwoon seet si ko, xool naka lay préparé woo, ndax ku gis fi nga xam ne si nii fii lañ nekk, nga xam ne fay sori nañ lool.
حمدا لمنزلي دنا ودائي ومنزل شفائي ودوائي. حمدا لمنزلي دنا ودائي ومنزل شفائي ودوائي.
Abdoulahi Dione mi ngi juddu ci atub 1989 ci dëkk bu ñuy wax Panel, nekkee ci région bu Kaffrine. Moom nag Abdoulahi Dione mi ngi jàngee ci dëkkam ci école bu nekkee foofu ci diiru 7 at. Ci la bàyyee jublu ci wàllum liggéey, amaat 7 at ci dëkk bile bi mu nekkoon. Ci la commencé ab liggéey, daal di jublu ci li nga xam ne moom mooy wutu ab koppar, di daanu ak jóg ba Abdoulahi Dione dem fi nga xam ne moom mooy Mauritanie, lépp ngir wut li nga xam ne moom mooy liggéey. Bi mu demee Mauritanie, am na fa ab diir, après ci la ñu bisiwaat fi nga xam ne moom mooy dëkkam. Waaye bi mu dikkee, dafa jaar fi nga xam ne moom mooy dëkk bu sell bii di Touba pour di fi eggali li nga xam ne moom mooy yëngoom. Bi mu dikkee, soobu na ci li nga xam ne moom mooy wàllum commerce. Abdoulahi Dione, dëkk cosaanam Panel la, mën nañoo wax sax léppam Panel la, ndax ki nga xam ne moom mooy waajuram bu góor ak bu jigéen, ñoom ñëpp ña nga fi nga xam ne moom mooy dëkk cosaanam boobu di Panel, ba gi sax ki nga xam ne moom mooy soxnaam.
وشكي إليه ما من الدرر قد مسني.
Abdoulahi Dione, depuis ba mu dikkee ci daayira bi di Xidmatul Xadim ba léegi, lenn rek la fi wane, muy fulla ju mat sëkk, waaye itam ak fayda ak njàmbarte goo xam ne kenn mënu ko laam-laamee. Jox cër ñëpp, ñëpp seereel ko ak yaru, waaye itam bu liggéey bi tàmbalee dafay mel ne soldaar bu jëm xare. Bokk na ci pastéefam ak njàmbaarteem, Abdoulahi Dione bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gën a sori fu ñuy jógee. Abdoulahi Dione mi ngi jógee ba Mbëbëreen, presque 10 kilomètres à Touba. Abdoulahi Dione ku am fulla, doon responsable, teyit doon ndaw, bëgg Serigne Touba ba jeex ci tàkk, bëgg ay nit, waaye léppam daf ko jël jagleel ko jëmm ju sell ji di Cheikhul Khadim. Kooku lañ leen indiloon ci seen émission bu mag bi di Tey la Xidma ak Serigne Khadim. Waaw, Serigne Abdoulahi Dione, ñoo ngi nii ci oto bi di dem fi nga xam ne si nii moom mooy Xidmatul Xadim.
Waaw, xidma de, macha Allah, xanaa buñ xesee ba départ wuti xidma rek moom, macha Allah, la ñuy yëg moom beneen affaire la moom. Waaw, posté rek, macha Allah.
Mais ñu gis que ni fii sore na ak dëkk ba de.
Waaw, sore na, dëgg la sax, waaye xam naa rek siñ bee ñu ci boole daal. Waaw, siñ bee ñu ci boole, siñ moom lu la ci boole rek foog nga bokk ci. Loo jege jege te boolewu la ci it du tax nga mën a dem, waaye loo sori sori bu la ci boole it foo mën a jaar foog nga wuy ji, incha Allah. Waaw, bu njëkk nag daawoon naa war Jakarta laa daan yore, waaye damaa dem ba mu yàgg nag Jakarta bi yoratuma ko. Sama gars yi nag daawoon nañ ma àll par cent, waaye c'est que ab chaque jour chaque jour moo mën da nekk par cent daal dama koy bàyyi faal.
Par cent mooy lan?
Par cent dama koy bàyyi faal. Waaw, ma dugg sareet ba dem Mbàkke, dugg oto daal di jaar noonu dem. Sëñ
Serigne Abdoulahi Dione, gis nga ñoo ngi nii soog a jot tali bi, ñu ngi woon ci rang-rang bi nga xam ne si nii moom moo jëwoon ba ren. Mais dañ sànq da nga ñu expliqué nañu bu fekkee da ngay ñëw da nga koy def passe passe, xaw ma noo ko waxee noonu, waaye bu fekkee da ngay def retour bi ngay dëkkee da ngay def retour, ndax kenn wala boog ñu bari xam nañ ne bu fekkee que guddi dafa jot transport Touba yombut, naka nga koy doxalee?
Ah waaw, ci wàllu dox bi de parce que guddi moom sooy ñëw moom day xaw a am li air boobu moom daanaka doo am la indi moom. Waaye ay yenn saa yi nag suñ Maamoor mi ma indaale ba ancien garage foofu noonu. Ma jógee ba ancien garage nag daanaka li ci ëpp moom dama koy dox ba kër ga.
Da ngay dox?
Waaw, dama koy dox ba àgg.
Da ngay joxe garage ba bëri.
Waaw, damay doxee ancien garage ba mu bëri, waaw.
Ah, loolu moom seen bi loolu di tawfeex la moom.
Ah, loolu gis nga ko de. Naa gis nga ko de, mbiru Sëñ Tuubaa rek. Waaw, loolu la de moom.
Mais itam parfois xam nga tamit manque de sécurité bi yooyu noonu, mosoo ci am benn gàllankoor daal ci dox bi genre yooyu?
Ah non, dox bi moom yaakaar naa benn yoon laa lay ma gars yi ma sa carte boobu Jakarta laa yore woon. Waaye biñ ma seenee daal dañoo virage jaar ci kaw daal di ñëw ba ci kaw tali bi taxaw. Man itam ma daw ba sës ci waa ji daal di feneen taxaw, mu xool ma xool ma bu mu yàgg, waxuma dara, mu daal di départ.
Ñoo ñan la woon boobu?
Loolu policier la woon.
Ah, ay policier.
Waaw. Biñ ma karee noonu taxaw xool ma xool ma bu mu yàgg daal di départ, man itam ma déparaat. Waaw, xam naa dañoo xam ne xidma laa jóge. Waaw, war parce que dañuy ñëw ba côté yooyu parce que dañuy gis gars yi ne xidma. Xam naa bi ñu ma xoolee nag xam nañu xidma laa jóge, ñu daal di may bàyyi ma jàll, waxuñ ma dara nag, ma côté. Waaw, boobu nag lañ ma gëj a gaar moom. Waaw.
Baax na, jërëjëf. Ñoo ko gisandoo, ñoo ngi fi nga xam ne si nii moom mooy Mbacke Bawol. Gis ngeen ni ñu koy doxalee. Kii ñu dalaloon mooy Abdoulahi Dione, ñu jëlee ko fi nga xam ne si nii moom mooy Mbëbëreen, bëgg ànd ak moom ba fi nga xam ne moom mooy Xidmatul Xadim. Ñoo ngi nii ci Mbacke, lépp da ngeen ko am fi nga xam ne si nii moom mooy Xidma TV ak Serigne Khadim ci émission bu mag bi tey la Xidma.
Tey la Xidma dalaloon ki nga xam ne si ni moom mooy Abdoulaye Dione. Gis ngeen li nga xamee ne si ni moom lañ ko jëlee fi nga xam ne si ni moom mooy këram. Gis ngeen yoon bi ni mu méttee ak li nga xam ne si ni lépp am na ci biir yoon bi. Ñi ngi nii nag fi nga xam ne mën nañoo wax ne fi la ñuy tëjee jotaay bi nga xam ne si ni moom mooy Tey la Xidma. Abdoulaye, ginnaaw bi ñu la nuyoo, gis ngeen li nga xam ne si ni ni muy demee. Question bu njëkk bi nga xam ne si ni moom lañ lay posé mooy: Abdoulaye, kan moo ko dugal Xidmatul Xadim? Naka la def ba daal di dugg ci bi nga xam ne si ni mooy liggéey bu sell bi?
Bismillah, auzubillahi mina seytaan rajim. Sama jawriñ, maa lay siyaar bu baax. Di siyaare mbokki xidma yëpp, ku ne xidma rek maa lay siyaar bu baax a baax, macha Allah. Waaw, xidma nag, ki ñu ci dugal mooy suñu jawriñ, suñu Falu Jaag. Waaw, suñu Falu Jaag moo ñu dugal xidma.
Noo la demee explication bi, comme exemple nañ def ba intégré wu ci biir liggéey bi?
Waaw, suñu Falu daal, c'est que dañ doon faral di toog maak moom di waxtaan lu yàgg. Yàgg nañ xamante. Ñuy waxtaan ba ñëw ci wàllu liggéey Sëñ Tuubaa. Ma ne ko man daal xam naa suma liggéey boo xam liggéey Sëñ Tuubaa direct dina ma neex lool. Mu ne ma loolu rek nga bëgg? Ma ne ko waaw, liggéey boo xam liggéey Sëñ Tuubaa rek. Ma ne loolu yomb naa sax. Kaay bokk Xidmatul Xadim. Ma ne ah, ma ne lan ma xidma? Mu expliqué ma boole ci biir liggéey bi, waaw.
Ci biir loolu nga nekk tamit, ñu gis ni ngay doxaleeg liggéey bi, yor ay caabi. Loolu mën nga ñëw expliquer nu mu demee noonu?
Ah waaw, caabi nag li ko waral mooy dañoo yàggoon ci poubelle yi. Avant ñu leen di defal ay caabi, dañoo féetoo woon poubelle yi ngir di leen yëg suñ pesé mbalit ni jox ñu ko, ñuy yor ay brouette di faral di yëg mbalit mi ne ci biir poubelle yi, di ko yóbbu ci oto. Bi ñu demee ba ci biir nag, far gars yi soppi programme bi, daal di wut ay chaîne pour chaîner poubelle yi, ndax gis nañ dañ leen di yóbboo yi dañuy toj ak yooyu noonu. Waaw, fekk maa féete woon ci poubelle yi, léegi ñu jox ma caabi poubelle yi, léegi ma jiite poubelle yi.
Waaw, kon daal bu ñu déggee bu baax ci kii bi mooy Abdou Lahad Dione moom moo jiite poubelle yi.
Waaw.
Mais ci biir liggéey poubelle yi nu mu demee noonu, gis nañ ngay dugal Ka génne maanaam poubelle yi dafa am yoo xam ne si nii maanaam yow yëpp da nga ko war a jël daat koy defar ak yooyu noonu, xool li nga xam ne si nii mooy mbalit bi daat koy jëm tuuri ji. Loolu daal yow yaa sosoo loolu.
Waaw, loolu ñun ñoo ko sosoo, maak sama yeneen ñaari gaay. Waaw, biñ ma ko joxee jël naa yeneen ñaari gaay boole leen ci. Boo xam ne bu ma ñëwut ñoom ñoo ma fi nekkal, wala su ma ñëwee ñoom ci boppam ñoo may jàppale ci liggéey bi. Waaw, boo tax suñ ñëwee ñooy toppatoo poubelle yi wër jumaa ji, bépp poubelle bu fi nekk yor mbalit, buñ ko gisul gaay yi dañu ko wooye wala ñun ñooy vérifier bu gis ko daal di koy sotti ji ci oto yi. Waaw, boo xam daal dañuy vérifier poubelle sàkk guddi buñ fi ñëwee benn poubelle daal du fi des neexee suñu dañuy vérifier rek.
Waaw, loolu am na solo comme ñoo ko déggandoo. Abdoulaye Dione, gis ngeen lu am solo li nga xam ne si ni doon na ko def jëm ci wàllu poubelle bi, waaye dañuy dugg li nga xam ne si ni moom mooy Xidmatul Xadim. Abdoulaye Dione, xam nga ne heure bi heure bu neex la ci maanaam wàllum dalluwaay, nga bàyyi ko ñëw Xidmatul Xadim. Lan moo la motiver ba nga xam ne si ni saa boo jógee rek sa xel day dem ci xidma?
Ah waaw, xam naa tëdd nelaw neex na lool nag, waaye liggéey Sëñ Tuubaa ko dàq moom. Waaw, liggéey Sëñ Tuubaa boo ko mënee moo dàq tëdd nelaw, moo dàq lépp loo mën. Sant Sëñ Tuubaa tax dafa amul. Waaw, man balaa maa gën a sentir liggéey bi dëgg-dëgg ma sonn, bu ma sonnee ci laay gën a sant. Parce que day fekk ngay liggéey nga daal di heure bi jotee nga daal di bay sa liggéey yëpp loo mënoon jàpp nga daal di tàkk jóg. Waaw, daal di fi nekk par saa mu sedd, par saa muy taw, par saa yaa xam rek mën na ak nu mën a demee, lépp lu mu ci da ngay ñëw. Waaw, boo ñëwee nag daal di dal ci liggéey bi bu heure bu mu pare. Waaw, xaaju guddi yooyu ak yooyu noonu yëpp xam nga neexut moom. Waaw, waaye dimbale lii si bi la rek. Waaw, ku ci si bi boole daal, waaw, da ngay moo mën a def fokk nga ñëw moom. Si bi woo noonu moo mën a def moom fokk nga ñëw. Waaw, du suñu ngóor nag moom, du suñu ngóor. Waaw, ndax gis nañu ëpp posté fuuf gën ñoo jege jumaa ji te bokkuñu ci. Waaw, ñun moom ay ndongo lañu gis yow lii rek xam nga yaa ma gën a xam.
Comme ni nga ko waxee sànq, bari na ñoo xam ne si nii jege nañ jumaa ji mais ñëw ñu. Yow nga nekk ba fi nga xam ne si nii moom mooy Mbëbëren di ñëw fii nii, loolu tamit metti na, waaye itam jàngat beeg yooyu noonu ak parfois nga am loo xam ne si nii doon nañ la ko laaj sax sànq, waruwaay yeeg yooyu noonu, lan nga ci dund loo xam ne si nii daal doo ko fàtte?
Ah waaw, liggéey bi moom comme ni nga ko waxee noonu rek, bu njëkk amoon nañ waruwaay boo xam ne moom lañ doon indi ci jumaa ji, bu ñu tàmmoon ko lool, ñu dem nag ba Yàlla dogal ñu tàggoog jumtuwaay boobu. Waaw, waaye boobu nag xaw nañoo jaaxal tuuti, waaye toog ñàkk a ñëw daal moom xam nañ du solution moom. Waaw, ci la ñuy obligé force ñëw, waaye ñun ñoom ñibbi moom jaaxal ñu moom, ñun daal ñëw bi moo ñu gën a intéressé. Ñibbi moom xam naa ne fii ba midi moom fu ñu jaar moom foog ñu ñibbi moom, ñibbi daal jaaxal ñu. Li ñu gën a jaaxal daal mooy ñëw bi moom.
Léegi jumtuwaay ñibbi yi moom.
Waaw, moom bu ñu amoon lu ñu yóbbu dañuy bëri. Waaw, lu ci ëpp ku mel ni suñ maam Mor mi bu ma yóbbu ancien garage, bu ma yóbbee bu ancien garage li ci des par exemple ma gis taximan bu ma yóbbaale bu Mbàkke wala ma fay ko 200 yooyu mu yóbbaale ma, su ma dem Mbàkke ma daal di jël Jakarta. Waaye jamono ji ñu toll nii. Waaw, xidma moom li ñu ci tuddee pour ñu lii moom daa bari na lool. Première fois rek bi ñuy nekkee ak murit yi nii, ku la ci ëpp Pastef nga ne kii la, boo toogee xalaat Pastef murit yeeg yooyu noonu rek, maanaam ak loo mën na jàpp it daa mel ni gars yi dañ lay xëcc. Waaw, ak loo mën a jàpp rek daanaka dañ koy bàyyi. Ak liggéey bi fi ñu ci toll nii ak poste bi ñu ci ne bi ñu yore nii, bu ñu ko xalaatee daal ak lépp lu mën a jàpp it suñu xel da koy bay rek daal di ñëw ci liggéey bi. Waaw.
Am na solo, ñoo ko gisandoo, yéen a ngi ci woon seen biir émission Tey la Xidma ak Serigne Khadim. Xam naa dernière question rek la ñuy laaj, bu fekkee am na lenn loo xam ne si nii rek bëggoon nga koo wax te laaj ñu la, wala itam nga am ñoo xam ne si nii mën nga leen a soññ ci liggéey bu sell bii nii.
Waaw, liggéey bi de xanaa ñi ciy soññaa rek mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw gan ñi. Waaw, ñu nangu ñu leen di expliquer comme ni ñuy liggéeyee, ndax bari na ñu ci ñëw ñoo xam ne comprendre liggéey bi ñu dem. Waaw, bu ñuy bale, mbale mi du xaw a seet ak ni ñuy sampe bale ak yooyu noonu, gis naa ci lu bëri bëri loo xam ne des na ma lii, ndax ni ñu koy bale dañuy romb suuf su bari suñu war na bale, sinon ni ñuy sampe bale di ko xaw a lii daal. Waaw, loolu daal.
Xam naa ci tàggataat ci bale bi daal.
Waaw, ñu tàggataat leen baax a baax ci bale bi pour mu gën a normal.
Loolu itam est-ce que waa organisation amut ay njàngale moo xam ne si ni doon nañ ko war a amal comme gan bu dikkee ñu xam wan ko nu ñuy jàngale yooyu noonu?
Waaw, loolu lañ war a def sax. Loolu lañ war a def, war nañ fi am ñaar ba ñett ñoo xam ne loolu lañ war di vérifier ci biir, parce que bale yu bëree bëri bëri dañuy faral di yàqu. Li ko waral nag mooy gan ñi doog a ñëw. Waaw, mënoo ñëw tey nag xam, waaye bu ñu la waxal it da ngaa war a nangu. Waaw, nga bale comme ni ñu la ko expliqué.
Waaw, loolu mooy kàddu tàggatoo bi.
Waaw.
Ñu koy woo nag, ñu ngi woo ci liggéey bi. Woo ci liggéey bi, soññeek xale yi.
Waaw, liggéey bi daal mu ngi nii. Waaw, liggéey bi moom ku ko mos, xanaa ku ko mos la ñuy wax, waaye liggéey moom ku ko mos xam ne liggéey Sëñ Tuubaa direct la, waaye itam dara dàqu ko nag moom. Waaw, ñëw rek jàkkaarloog murid yi nii, ñu lay gën a yokk, ñu lay soññ bu baax a baax, dafa neex. Waaw, parce que man mën naa leen nu ma mel rek yéen ñii la. Waaw, bu ma ñëwee bu gis leen daal damay dolee ko yu bëri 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 bëri. Waaw, di leen sant yéen ñëpp. Waaw, di sant bu baax a baax sama sëriñ si Cheikh Ndigal Sène, ziyaare a si Cheikh Ndigal Sène mayu, siyaare a kullu oxu refna Xidmatul Xadim rek maxey siyaare ang, siyaare a te kullu oxu refna seereer, miino seereer, maxey siyaare ang mayu mayu mayu, kullu seereer fop. Waaw, te and na nuun ne koy calel kene calel Serigne Touba direct o. Waaw, calel kene moom oxu waag na rek fo jeg na temps rek waaga gar fog te and ke refna te, parce que liggéeyal Serigne Touba kat dara nax saaye te. Waaw, aduna fo ke kamum fop liggéeyal Serigne Touba te moƴu. Ku ga'oona, ku refeerna liggéeyal Serigne Touba rek, liggéeyal Serigne Touba moƴu. Waaw, simna kullu oxu refna seereer rek, simna Xidmatul Xadim fop, ñaan la Serigne Mountakha Roog a yoka pewna ɓaato wodum barke Serigne Touba, machallah.
Ñoo ko gisandoo, door na ay séeréer. Man nag sama mbokk séeréer la, waaye man bu gaale laa. Tey la Xidma la woon ak ki nga xam ne si ni moom mooy Serigne Khadim, di rafetlu bu baax ànd bi ngeen di ànd ak site internet bi nga xam ne si ni moom mooy Xidma TV, waaye itam ci émission bu mag bi nga xam ne si ni moom mooy Tey la Xidma. Fii lay amee ci seen émission Tey la Xidma ak Serigne Khadim. Ba beneen yoon.